A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki Mouhalim Info, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha Massamba, di soppeek sëñ Mbàkke maamam sax ni loo jóg Taïf, te ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fa te wér. Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi nga xam ni yéen leen bokkal kippaango gii di Mouhalim Info, bokk ak yéen page Facebook bi ak ñi ñu topp ci YouTube bi, Mouhalim 1 2 3, ñu ngi leen di nuyoo ko ziar, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Émission spéciale bi ñu waroon a amal démb ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Al Karim, ci taxawaayam muy màggee ci ak njàmbaaram, te lañ ko Yàlla fayal, moom mi nga xam ni moo taxawal màggal gii ñuy tuddee màggal gu jëkk gi, ñenn ñi di ko woowee màggalu Daaru Xuddoos. Mu doon borom tur wi nga xam ni saa buñ ko tuddee xel dem ci bàyyi ku mat kilifa, bàyyi ku mat kuutaay, waaye xel dem ci jàmbaar, xel dem ci borom xel mu rafet. Duñ ci guddal, moom lañ war a dalal aw turandoom ci Moustapha Guèye, ñeneen ñi di ko woowee Guèye historien, nekk fële ci Italie, waaye ni ma koy faral di waxee nekk fii ci Sénégal, ndax saa bu xëyee wax lu jëm ci Sénégal ak sénégalais yi. Moom lañ war a àndal ci jotaay bi, waaye duñu guddal, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Ginnaaw am nuyoo mi itam, laaj bi benn la, muy taxawaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha ci yoon wi, rawatina ginnaaw sëriñ bi, taxawaay bu rafet bi. Bu boobaa mooy dugal njàmbaar gi, mooy dugal ndénkaaneel sëñ bi, ni mu fexee ba matal ko ak yitte jëm ca woon ak njàmbaarte gi, mooy dugal itam taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko digganteem ak kilifa yi, waaye jikko ji rafet ji mu doon ànd ak nit ñi ak njàmbaar gi. Loolu lépp dañ koy bàyyi ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Guèye di Guèye historien, mu ñëwal ci incha allah. Sëñ Moustapha, kon boo nuyoo rek, loolu mooy laaj bi. Mouhalim Info gépp ñu ngi lay nuyu ci kilifa gi sëriñ Sidi Mouhamad Mbacke, sëriñ Modou Cissé mi nga xam ne mooy saytu mboolem information yi, sëriñ Xaadim Thiam mi koy jàllale, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, ñiy teewlu ñëpp. Bismillah sëñ Moustapha.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wassalaatu wassalaamu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi leen di siyaare, di jiital ci siyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalifatul aam li tarixatil muridiyya, ak njabootu Cheikhul Xadim gépp ak ummal islam bépp. Waaye ci biir daara ji ñu nekk ñoo ngi ci siyaare mboolem ñu nekk ci biir, waaye di siyaare ki nga xam ne mooy Sëriñ Modou Cissé Mouhalim ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi. Di nuyu tamit ak a siyaare ak a gërëm Sëriñ Fallu Sylla ñi nga xam ne moo ñu dalal ci fàttaliku jaar jaaru Cheikh Mamadou Moustapha, ci comme noonu ni mu ko waxee, nga xam ne nuyoo bi dafay accompagné wu ak li nga xamante ne si mooy waxtaan wi. Kon incha allah xam naa ñu daal di ci daal di jublu. Sëriñ Fallu, ñu ngi lay siyaar, di ñëw ci jëmm ju am maanaa, muy Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké, bokk ci njaboot gi yi fi njëkk a wutu Cheikhul Khadim, bokk ci ñi nga xam ne yéene Sëriñ Touba moom mooy ki nga xam ne moo ko tàmbali, moo ko mottali ci ndigal lu ko Sëriñ Touba digaloon ci ab wéetaay ci ñoom ñaar képp, nga xam ne moom ñoo ko bokk nekk ka leen ñetteel mooy suñu borom. Loolu mu nettali ko Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Waaye laata ñuy ñëw ci loolu, faaw ñu taarixal ko ci aw askanam, ndax sëñ bi daf ko tànn ci askan woo xam ne askanu ngor la, askanu diine, askanu alxuraan, askan wu fegu, askan wu ñëpp bàyyi xel. Te buñ ci cité ñaari askan rek ba ko ñetteel moom ñëpp xam nañ ko, muy askanu ndaam bi nga xam ne ay sorofa lañ. Boo leen toppee seen càll la day dem ba ci imaamul Hasan mi doomi Seydina Ali ak Seydina Fatima bintu sallallahu alayhi wa sallam, ak geneen mbokk gi nga xam ne mooy mbokk kokki gi nga xam ne Sëriñ Tuuba daana wax ci jasa u sakul atu naan Maxtaar Ndumbe mooy sangu képp ku mu jamonoonteel ci suufu Kajoor wala suufu Njàmbur. Foofee nag ñaari askan yooyu ci la bokk, di ko ñetteel mooy Maam Maaram. Kon nan la bokk ci Ndam? Moo Sëñ Tuubaa ñoo bokk menn maam, seeni ñi maam ñoo bokk ndey ak baay, muy Demba Mbërgu mooy maami Sëriñ Tuubaa, waaye Ale Sene ba mooy maami Sëriñ Moodu Moustapha. Ñooñu ñoo bokk ndey ak baay ak maami Alaaji Malik ak maami Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak maami Cheikh Ibrahima Fall ak maam Thierno. Ale Sene ba moom nag moo jur ki ñu wax Yàlla Xuja Kumba. Yàlla Xuja Kumba dem kër Saaxewar Fatma, am fa Aminta Yàlla ak Amadou Yàlla. Amadou Yàlla ci la sëñ Mahamadul Moustapha dajeeg sëñ Basiiru, ndax Amadou Yàlla moo jur ki ñuy wax Yàlla Mbiru. Gannaaw ba mu yoree Mbiru Jang am ca Yàlla Mbiru. Yàlla Mbiru moo jur soxna Xari Jang Jóob, mi jur soxna Fatou Madou Maam, mi jur sëriñ Basiiru. Kooku mooy Amadou Yàlla. Aminta Yàlla nag moo dem kër sëñ Kokki Njaga Isa, am fa soxna Xari Maam. Soxna Xari Maam dem kër Tafsir Maxtaar Binta Lo, am fa soxna Aminta Lo mi jur Cheikh Mamadou Moustapha. Kon ñoom ñaar daje nañ ci branche Saaxewar ba pare wàññi ko dajewaat ci Kokki. Cheikh Mamadou Moustapha, Sëriñ Tuubaa mi ko jur, sëñ Mamour Anta Sali ko jur. Sëñ Mamour Anta Sali moom yi nag moom mooy ki nga xam ne mooy moom sëñ Abib, maam Abibullahi moo ko jur. Waaye sëñ Mor Anta Sali it jaboote na ñu bari ñoo xam ne tey jii ñoom ñëpp ànd nañu ak sëñ Tuubaa. Bokk nañ ci kañu wax sëñ Modou Anta, ñu bokk ak maam Cheikh Anta ndey ak baay. Bokk na it ki ñuy wax maam Thierno, bokk na ci ki ñuy wax sëriñ Mamor magi mag, muy sëriñ Mamor Jaara, ak ka ñuy wax maam Abibullahi, ñu bokk ak sëñ Tuubaa lépp te nekk ca fa nga xam ne mooy Xuru Mbàkke. Bokk na ci sëñ Afiya, bokk na ci sëñ Masamba ak sëriñ Balla Coro. Waaye sëñ Maam Mor Anta Sali moom mi maam Abibu mi ko jur mooy caatu maam Maharam. Maam Maharam mi ngi ko duppee waajuram wa nga xam ne moom la ñuy wax maam Abibullahi mu mag ma. Kon ci gàttal rek, ci tënk, loolu mooy askanu Sëriñ Tuubaa. Cheikh Mamadou Moustapha kañ la gënee jamono? 17 septembre 1888 moom la gënee jamono, di 11 fan ci Muharram, te fa nga xamante ne si mooy Daaru Salaam. Waaye ba muy gën a jamono nag fekk na Cheikhul Khadim dëkk Daaru Salaam 2 at. Ci ñetteelu at boobu nag ca la ko jógee dem doon sanc Touba. Diggante boobu mu dem di sanc Touba wala muy wëri barabu Touba, diggante boobu la Cheikh Mamadou Moustapha feeñ. Wax nañ nag ne Serigne Mamor ñi nga xam ne moom la bokkal ndey ak baay, bi nga xamee ne jamono jooju Serigne Touba ñu ngi koy wër te gisuñu ko, ci diiru 20 fan gannaaw ba ñu tabaskee ba tabaski ga am 5 fan wala 6 fan ci Daaru Salaam, ca la fa jógee dem doon wëri barab bi ci Touba. Diggante boobu nag bi Yàlla dogalee ñu koy wër, mu nekk ci diir bu yàgg. Bi nga xamee ne ni soxna si Yàlla dogal na mu indi leer googu mu ci Amadou Moustapha, sëñ Mamour Diarra wax nañ ne da ko tudde boppam. Jamono bi nga xam ne wër nañ sëñ Touba ba gis ko nag, la ko gaaral ne ko ah, sa gannaaw kat ab jant fenk na fa, waaye nag tudde naa ko sama bopp. Mu xamal ko ne ko yow kat loo def Yàlla du ko dindi, waaye man nag damaa niseeroon ku ma jur tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon maa bëgg nga abal ma tur wi. Mu jox ko tur wi, mu tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu bokk ak yonent bi ci aw tur, bokk ak yonent bi ci turu ki nga xamante ne fii mooy seen waajuru jigéen. Bi Yàlla dogalee loola am, ñu daal di dem ba jëmmi jamono bi nga xamee ne Cheikh Ahmadou Moustapha, Serigne Touba ñëw na ci yéen Jolof, yónneelu doomi Serigne Abdourahmane Lo yooyee nekkoon ci këram, te soxna Aminta Mbàkke mi bokk ak maam Thierno ndey ak baay jur leen ci kër Serigne Abdourahmane Lo, ñu daal leen di indi. Mu jël soxna Aminta Lo jox ko Cheikh Mamadou Moustapha, mu am ci soxna Mariama bintu Moustapha, ñu jox ko sëñ Bay Fallo, mu jur ci sëñ Cheikh Mariama Ndiaye. Waaye mu tegaat ci keneen muy sëñ Mbàkke Madina, mu daal di jël tur woowee nga xam ne moom lam sëriñ Maam Mor Jaare jëloon tur sëñ Badou Sall tudde ko boppam. Comme sëñ Touba ko tudd nag, mu daal di jël tur woowee delloo ko sëriñ Maam Mor Jaare. Kon bi nga xamee ne yooyu yëpp jàll na, bi matee dal jàng alxuraan, Sëriñ Touba ko lawal jàng.
Ndax jamono jooje bu leen fàtte ne sëñ bi bi mu sañcee Tuubaa fii jumaa ji nekk moo doon këram. Néeg boppam boobu fi la nekkoon. Kiñ ko fi jëkk a jox ci mbokk mu sant Mbàkke mooy sëñ Omar Mbàkke Gelongal. Ndax sëñ Ibrahima Mbàkke moo takkalu fas teg ko ca kaw, boole ko ki yóbbale ki addiyaam. Soxna Penda Buyo ma ko jur ne ko Omar mi foo ko jëmee? Mu ne ko ca ka nga xamante ni si mooy magam ja dig sëriñam. Mu ne ko ndax sañ naa ca boole sama takkaay yi? Mu ne ko bu la neexee. Mu jël takkaay yi boole ci. Ñu ñëw jël sëñ Omar Mbàkke jébbal ko sëñ Tuubaa, mooy Mbàkke Mbàkke bi nga xam ne ñi moom ñi nga xam ne ñoom la maaseel moo fi jëkk ci néegu sëñ Tuubaa boobu gannaaw sañc bi. Nekk na fa am at di lalal sëñ bi der bi, di ko rootal ak di ko doxal ay yónneen ci biir kër gi ak di ko taalal. Benn bis soxna Awa Bousso ñëw indi fa ab laax. Bi mu ndeb laax mu nuyoole ko sëñ Omar Mbàkke, wax ko liñ bokk, ne ko ana faraya? Mu ne ko fara yaa nga fa. Mu ne ko demal woon leen, muy sëñ Mamadou Moustapha ak Cheikh Amadou Fadal, ñu nekk ay tuut tànk. Bi ñu ñëwee mu nuyoole leen ak sëñ Omar Mbàkke, daal di wax sëñ Moustapha ne ko ndax xam nga kii? Mu daal di sëgg dee. Mu ne ko kii de seen ñaari ndey yaa bokk ndey, kon sa mag la ci sa wetu ndey, waaye sa baay la ci sama côté. Daal ne ko Mamadou Fadilu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Omar mii sa nijaay la ci mbokk kokki gi, waaye sa baay la ci sama côté. Daal leen di jox laax ba fa soxna Awa bu sa indi woon, indi jox leen, woo leen ñu indi am raxasu. Sëñ bee leen raxasal seen ñetti loxo yooyu, ne leen sukk leen ngeen xewlu, daal di koy daal leen koy léemul. Bi mu leen ko léemulee nag daal di jóg moom dem toogi ne ci geneen wet ga, bàyyi leen. Biñ lekkee ba pare, Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Amadou Moustapha wax sëñ Omar Mbàkke Gelongal ne ko gan gi, mu ne Mbàkke, mu ne ko demal woo sëñ bi ne ko na ñëw jël si bool bi. Sëñ Omar Mbàkke daal di daw dikk fekk sëñ bi fi mu toog, mu ne ko bàyyi sëñ bi. Sëñ bi ne ko bismillah. Mu ne ko gone yi nee nañ nga ñëw jël ndab li. Mu ne ko ah dañ lay yónni. Daal di jàpp ci loxo bi waaxu dikk ne ko yéen da ngeen di yónni kii, kii bu leen ko yónneeti, kii seen kilifa la. Daal na ko yow nag tur woowu nga ma woowee xam nga ko? Mu daal ne cell. Mu ne ko loolu yi day maa nga ma woowee maa yow a ko bokk, waaye nag loolu yi nga ci ñaar ñii. Bi mu leen waxee loolu nag ne leen nag bu leen ko yónneeti. Bi jëfandikoo ba pare nag sëñ Fallu ànd ak sëñ Modou Moustapha jóg bëgg a dem, daa day wax gan gi nan dem. Bi ñu ko waxee sëñ Omar daal di toog xool sëñ Touba jox ko ndigal. Sëñ ba xool ko ne ko ndax da ngaa bëgg a ànd ak ñoom? Mu daal di sëgg ree, mu ne ko ànd leen te bu leen tàggoo, ànd leen te bu leen tàggoo, ànd leen te bu leen tàggoo. Noonu lañ fa nekk ba ni fa sëñ bi jógee dem sañ ci kër sëñ Sooy bu gee. Ba mu demee dimb googu nga xam ne moo nekkoon ci biir kër sëñ Sooy bu, foofu la leen dalale alxuraan ñoom ñett ñooñu, ci ñetti ëllëway xànjar yoo xam ne keroog la ko sëñ bi raaslu ba mu set, mu ne indi leen ko, ñu indi ko, mu bindal leen baasin miim, kenn ku nekk mu sàlla wax leen ne ndax da ngeen nangoo jàng, yàlla def ci seeni xel. Ñu ne ko danañ ko nangu. Mu ne ko bu ngeen ko nangoo day lu ngeen bëgg àddina ak àllaaxira ma defal leen ko, ndax yéen seenub liggéey ñu ngi ko def ci am njàng, gaaw gee mokkal ak bañ gee fàtte nag man maa ko warlu gi yéen. Loolu yi la nga xamante ne si moom la Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba tàmbalil ñooñi nga xamante ne si mooy sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu ak sëñ Omar Mbàkke Gelongal. Bi nga xamee ne nekk na fa ak ñoom diiru juróom-ñaari at yi nga xam ne nekk na ko biir Touba, bañ àgg nag ci 1895 muy ama jay sasin, mu war a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba yàlla digale yonent bi mu sëñ bi war a génn Touba, mu daal di wollu sëñ Maam Thierno Birahim, daal di jël sëñ Omar Mbàkke jox ko ak sëñ Massamba ak sëñ Mor Roqaya bu ne ko yóbbu leen ci daara yi sëñ Abdourahmane Lo, bu ngeen demee ñu xaar fa ñaar ñii, ndax damay ànd ak ñoom ci tukki bu néew bi may def Jolof, tax danaa fa def 4 weer, waaye daañu leen fa fekk. Ba maam Thierno jëlee ñooñee sëñ Omar Mbàkke ak sëñ Massamba ak sëñ Mor Roqaya bu sa indi daara yi sëñ Abdourahmane Lo, Sëriñ Tuubaa jël sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Modou Fadal indaale leen Jolof. Bi ñu indee Jolof nag ñu nekk fa 4 weer ba sëñ bi am digalal génn ci 8 fan ci weeru safar bi muy wax xarit yow ma sabti saamina asar xidmatil muxtaari fi sahri safar. Ci diggante boobu la Sëriñ Tuubaa woo maam Thierno ba mu ñëw ci bis bu mu fay xëyee war fas wi.
Daal di jël ab loxoom teg ci loxo sëñ Modou Moussa, jël bi ci des teg ci loxol sëñ Mahamadou Fadal, ñaanal leen ne leen dénk naa leen Yàlla, dénk naa leen yonente bi, teg naa leen ci seen loxol Baay Cerno. Wax maam Cerno ne ko na nga leen yóbbu Tuubaa jàngal leen fa su manoo, su mënawul nag fépp fu Yàlla tudd ne mën nga leen faa jàngal, ànd naa ca loola. Maam Cerno daal di ñëw Tuubaa, bi ñu ñëwee bëgg a installé tubaab yi génnee ko Tuubaa, ndax seen digg ak sëñ Tuubaa histoire bi jeexagul. Maam Cerno dem Mbàkke bëgg faa dëkk, ñu ne ko fii doo fi dëkk, ndax jàpp ne li gaar sëñ Tuubaa bañ génnee ko mën na leen, mën naa ñëw ci moom te mën na leen a fekk. Maam Cerno dem ci sow njëre Mbàkke ci circonstance bu metti, dëkk fa, ab xiif dab ko fa, ndax booba installé gul ba am lu mu leen jox luñ tàmbalee dunde. Waaye sëñ Mandumbe Mbàkke la Sëriñ Tuubaa wax ne ko dundu daara ji lépp gàcc naa la ko, na nga ko toppatoo ba ba may dem ci géej gi dikkaat. Feebar boobu di feebaru peste nag dikk gaar leen ñoom, xaw a jàpp sëñ Modou Moustapha, jàpp sëñ Fallu, jàpp sëñ Baara. Feebar bu metti lool ba jéggi dayoo, ba maam Cerno wax nañ ne doomu bi sax gëm gi mu gëm sëñ Touba ak ndénkaan li nga xam ne moom la ko sëñ Touba wóolu, dénk gi mu ko dénk yoon wi, mu daal di jóg daal di jàpp lalo garam, julli ñaari rakka, daal di ñaan ne bu sëñ Touba naree dellusi ci kaw suuf, te dénk lii mu ma dénk naru ko fee fekk, Yàlla na jël sama bakkanu doom ji di sëñ Modou Awa Balla ak sama bakkanu waajur yi di soxna Faati Isa Diop. Daal di bind sëñ Touba ab lettre ca méthode ba mu ko mën a bind, ndax wala yi ñoom ñoo mën a waxtaan. Yàlla dogal sëñ Touba tontu ko, xamal ko ne ko ba ma leen juree laa wàccoog ñoom, waaye dama sartante suñu borom nag dogal lu Yàlla dogal ci ñoom neex na ma, kon nag lii leen dal dogalu Yàlla la. Yàlla dogal nag loola am barke. Sëñ Modou Moustapha yëf ya daal di jeex ci moom tàkk, sëñ Fallu yëpp loola daal di jeex ci moom tàkk. Bi mu jeexee ci tàkk nag mu mel ne sëñ Baara moom yëf ya daa des ca moom. Sëñ Tuubaa nag ne ko Baara moom yi nag bu ngeen koy jàngal bu ngeen ko gétan ci dara, ndax wan leen ko li ngeen koy bindal ba mu gis ko, ndax koo xam ne xam na bi laaya datan wàcc xam na ko, te lu laay ji tekkit xam na ko, kooku lu ngeen koy wax da ngeen ko koy wan rek. Loola moo tax sëñ Baara làmmiñ wa mel na lu xaw a taq, waaye lépp loo xam ne si ñu ngi koy jàng ci mbind sëñ Baara ko gën a xam ñëpp, ndax am na ay téere xasida yoo xam ne si taalif na ko. Sëñ Mamadou Moustapha wér. Jamono jooju néeg yiñ dëkk sax yombul woon, ba moom am sàq la ginnaaw moom la yoroon moom sëñ maam Thierno da ko bale ba mu set, tame ko lal ca ay jumtukaay, daan ca dugal doomi sëñ Tuubaa yooyu, moom di lal ci tëdd ci biti. Jamono jooju xiif bi mett, am góor gu nekkoon Mbàkke Bawol bayoon am lu mat ñaari sàq yooyu yàgg na fa ba nawet bi di ko fa waaj a fekkaat, waaye mu déclaré ne da koy jaay. Ñu ñëw ci sëñ Modou Moussa, sëñ maam Thierno wax ko ko, mu ne leen laajal leen ma ko ba xam ñaata la koy jaaye. Mu dem mu ne leen 300 la wax ne moom laa koy jaaye, duma ko leble, duma ko maye, su ko amee ma jaay ko, su ko amul nag ma bàyyi ko fi. Bi ñëwee wax ko maam Thierno, Yàlla dogal xaalis booba jëpp ndiw na, waaye ci ndimbalal Yàlla bis boobu la fa sëñ Mandumbe ñëw siyaare ko fa lu toll ci 300 jàpp 500, mu daal di cay jënd sàq ma ne léegi nag bu fekkee lii am mbay koy maye, fasatuma yéene mukk di tàllal sama loxo kenn. Opérateur bi gënoon a mag ci Sénégal ñi ci dàq bay, sëñ maam Thierno la ak sëñ Modou Moustapha moom nga xam ne moom la doon jàngal ci jamono jooju. Ba jamono jooju sax colon yi fi nekkoon muy colonialiste yi, seen prisonniers yi ñu tëjoon demoon nañ ba am fi xiif bu leen fi dab, amuñu lu ñu leen dundale, ba ci mbay mi sëñ maam Thierno moom lañ mujj ñëw di ci leb, ba sëñ maam Thierno lebal leen ko. Biñ demee ba nga xam ne war nañ koo fay, di ko wax ko ne ko lañ la amee loolu lañ la bëgg a fay, mu ne ko man leblantuwuma yéen, man Yàlla mi nga xam ne moo am fay lay leblanteel. Daal di fay jóge toxu fi nga xam ne mooy guy ngurax. Jamono jooju it la leen yëkkati indi ci sëñ Ndam Abdourahmane Lo, ñu mottalee fa seen ëllëwa, ndax sëñ bi jàngaloon na leen ban toll ci sóoratu Yaasin. Bi mu leen indee foofu nag fa lañ jàng ba fukki ati sëñ Modou Moustapha ci la mokkal, ci la bind lépp lu ñuy jëfandikoo ci Alxuraan rek ci fukki atam la ko matal. Moo tax bu ngeen déggee ñu naan turu Kamal, Kamal mu ngeen dégg ñu di ko tudd du fekk sëñ Modou Moustapha, xam leen na gaaw gaa mat, ndax fukki atam ci la tàmbale jàng, ci la bind kaamil ba kaamil ba fekk na sëñ Tuubaa Gabon moom mbokkam yooyu nga xam ne moom la fi nekkal.
Ba nga xamee ne noppi na ci njàngum alxuraan ma tamit, foofee la tàmbalee xam-xam. Maam Thierno jàngal na ko lenn ci fànn xam-xam, sëñ Maam Mor Jaara it jàngal na ko ci lenn fànn xam-xam. Ba bi sëñ bi ñëw ci géej gi, booba fekk na moom Cheikh Mamadou Fadal ak sëñ Massamba ak sëñ Mor Rokhaya Bousso ak sëñ Omar Mbacke Galangal ñu wattu lépp loo xam ne si xeetu njàng xam-xam yi la woon ci biir. Sëñ bi ñëwee nag jullisee ci la 11 novembre, ci 6 fan ci Baraxlu 1902, ñëw ci Dakar wàcc fi, ñu jàllale ko Ndar, mu nekk ba ci weeru koor gay teru, yàlla weeru baraxlu wa teru ba weeru koor gi dugg si, ñu jox ko liberté provisoire, mu ñëw juróomi fan Sànnoosi, nekk fa ba woore fa ba wori, ba ca juróomi fan ya la fa jógee di wër dëkki murid yi ba agsi ci 20 fan yi ca Kori wa ci Daru Salaam, nekk fa ba ca 29 fan yi. Daru Salaam borom gaawaan di ko ganale, mu jógee fa ca ñaar fukkeel ba ak juróom-ñeent jàpp fanweer, ñëw jaar Ndaam, jullee fa timis, jox fa sëñ Ndam Abdourahman Lo li nga xamante ne fii mooy ab sëricaam ca der baag, kurus gaag, kaamil alxuraan baag ak yére ya këll ba. Boo dañoo fanaan ci Daaru Manaan. Biñ dikkee ba mu ñëwee dafa daal di wax ne nañ ma wooyali ñooñu nga xam ne ñooy fare yi, muy sëñ Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal ak seeni bokk. Biñ dikkee mu saytul leen boppam ba mu wóor ko ne alxuraan ji mu fi bàttale woon dugg na ci seeni bopp, xam-xam bi it noonu. Mu tàmbali nag di def ci ñoom ab yar, di leen takkoo, te yar takkoo lañu wax, ci 6 weer jàpp 7 weer yi nga xam ne nekk na ko Daaru Manaan. Ba noonu mu fi jógee dem gànnaar, bi mu dem gànnaar daf leen a yóbbaale. Ban demee daf leen a boole naari gànnaar ya fa nekkoon, seen xam-xam kawe woon lool ci niveau bi nga xam ne moom la xam-xam toll fi mu toll nii. Te xam-xam boobu tasaaroogul woon ci Sénégal, mooy ilmu tajwid ak maxaarijal xuruuf. Mu boole leen ak ñoom ñu jàng ko, ndax fóor yi woon ci réew mi yëpp ngecc nañ leen dem foofa nag bëgg a ngecc naar yi. Wax nañ ne foofa sax sëñ bi bu masaan am jot moo leen di tëralal boppam. Benn bi su na leen ba mu ñëw, mu war leen genn kees bi koy téere ba mu fees, ne leen téere yii day xatu ndeyjoor yi ba ci xatu càmmoñ yi laa bëgg araf bu ne seen bët bi gaaw cee tegu. Gaaw gee mokkal ak bañ gee fàttu nag man maa ko war loolu ak yéen. Moo tax sëñ Moussa Ka nan Bàmbaa ngi leen tarbiye fii fi Sarsara ak i jar jaar ya ne wàllan saar. Foofa la seen njàng mate, foofa lañ tàmbale tarbiyu. Liggéey bu ngeen dégg gànnaar muy xiif ba fa nekkoon, xiifum 20 fan ba sëñ Ibrahima Sarr Njaañ yónnee woon fa gëléem ya, te sëñ bi ne leen gëléem yi seen yoon nekku ci, fekkoon ñu xiif xiifum 20 fan. Te suba si Cheikh Ibra Fall yónnee fa juróom-ñaari gëléem yu mu sëf lépp lu nit di yittewoo, ne leen bu ngeen laaloon gëléem yi Ibrahima Sarr Njaañ, waxuma lañ juróom-ñaari gëléem yi Ibrahima Fall, waaye genn gëléem dong leen fi fekk. Ak curi yi ñu doon liggéeyal sëñ Tuubaa, nga xam ne tubaab bi moo ko daan sant di ko defarloo ay curi, ay wuddi fas, loola lépp sëñ Modou Moustapha ca la bokkoon. Ñu nekk ca loola ba di sëñ bi dellusee ci yéen Jolof, sëñ Modou Moustapha ànd ca. Waaye bi ñëwee ca yéen nag foofu moom jàngatuñ. Sëñ Modou Moustapha dafa daan takk ndigg li, saqal njañ li, njañ lu ngeen dégg, ku ngeen dégg ñu naan ko njañ te tuddee ko sëñ Modou Moustapha rek. Ci tarbiya googee sëñ Modou Moustapha doon tarbiya sëñ Touba ci yéen Jolof, foofee la turu njañ wa cosaanoo ba ci sëñ njañ mii ñuy woy sëñ njañum sëñ Mbàkke Muhammad. Tur boobu loolu moo ko indi. Muy daw di taxani, daw di rooti, di liggéey ci kër gi, nekk ca sàkket ya, nekk ca fas ya, nekk ci lépp lu nit di def, ba ñu baree bari sax dañoo defoon ne kii ab donga la rek bu fi ñëw. Ña ko xamul woon, ñu ko mujj a xam, defe nañ ne kii donga bu fi ñëw. Ña ko xamul bu njëkk xam nañ ne moom doomi sëñ Tuubaa la. Benn bis nag la ko sëñ Tuubaa boobu mu ñëw ci kéyam Jolof ne ko loo jublu ci lii? Mu ne ko bëgg na rub taalibe rek ak bëgg di la liggéeyal ba laq sa gërëm. Mu ne ko boo jógee nga wat bopp bi ba mu set, te ma yére yi am ndox, te xam ne yow ci sunna lañ la dox loo nit nite. Sëñ Modou Moustapha ne fii de lu fi nit di liggéey ba seex maag yow a ko bokk, ba noppi ma rawe la li ma sëñ Tuubaa jur. Mun leen fii de lu fi nit di liggéey ba seex maag yow a ko bokk, ba noppi ma rawe la li ma sëñ Tuubaa jur. Ndax man day bu demee ca taxan ma kenn ëppalewu ma ci, bu demee ca sàq ya kenn ëppalewu ma ci, bu demee ca téere ya kenn ëppalewu ma ci, ba noppi ma rawee leen li ma sëriñ Tuubaa jur. Kon loolee sëriñ Modou Moustapha marqué na ko, sëñ bi da koo waajal. Mu tàmbali nag ci Jolof, nekk ci sëñ bi, lu sëñ bi bëgg mu ne ci wetam, di daw ay soxlaam, ba noonu yi fa sëñ ba jógee dikk ci fi nga xam ne mooy Njaaréem. Bi muy ñëw Njaaréem nag 1912 la, mi ngi jóge ci yéen Jolof 15 fan ci janvier Moom la fa jóge yemook 16 ci aw tamxarit, moom la fa déparé, muy it bisub gaaw, daal di jaar fa muy jaar Lumbel, kër Fari Kebe ak kër Sëñ Jaaji Ndaw, foofu fépp jaar na fa, jaar kàdd ba looji ba dikk Ndaam, dikk Njaaréem résidence surveillée, kër gouverneur général. Foofu it mu nekk fa 11 weer ca 1913 nag, ci njëlbéen ga, ca fin ba, fin de 1912, fin 1913 ci lañ ko jox ndigal mu nekk fa, nekk fa, nekk fa ba 1913 di waaj a jeex, ci lañ ko jox ndigal nag mu génn dem wuti barabu boppam, muy foofu yi nga xam ne mooy kër gu mag. Foofa it mu daal di jënd kër ga, tabax fa jumaa, nekk fa Cheikh Mamadou Moustapha ñoom ba 1913 di jeex, ci la leen woo ñoom ñett ñii, muy sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu ak sëñ Massamba, ne leen dem leen Touba, bu ngeen demee ci oromi Touba yi, su ngeen demee ngeen wut fa ay barab, taalibe ya fa nekk ak yéen te nangoo ànd ak yéen la Sëriñ Touba la nga xam ne moom laa leen sant, ngeen di liggéey di jël di indi fii. Loola lañ def, sëñ Fallu dem sëñ ci Ndindi, sëñ Modou Moussa sëñ ci Tundoodi, sëñ Massamba dem sëñ ci Daaru Karim. Foofee la ko sëñ Touba doon laaja addiye ja nga xam ne mooy alfu sahriya, ndax ab lettre la ko bind ba àgg ci catal lettre ba na jaxal ko fii yaddi xaamilin maa fi suratul xadri. Tundoodi googee ndàgg dañuy wax ndiisoo, keroog moom la jaay 1000 ak uslaf yónnee ko sëñ Touba. Loolu kon sëñ Mamadou Moustapha liggéey na ko. Mu nekk ca noona, bu ko sëñ bi sëñ Touba soxlaa woolu ko mu ñëw, bu ko sëñ Touba soxlaa woolu ko mu ñëw, mu noppee mu bàyyi ko mu dem. Foofee it foofee la nekk ba taawam bii di sëñ Cheikh Mbacke, foofee la tàmbalee jàng alxuraan. Ba ko sëñ bi dalalee foofe la tàmbalee jàng ba wattu alxuraan ba bind ko. Sëñ Mbacke Madina fa la jàng alxuraan ba wattu ko ba bind ko. Foofee la sëñ Modou Moustapha moom it bindaat beneen kaamil ci kaamilu sëñ Cheikh Ba sëñ Mbacke Madina, bàyyi fa mbayam, bàyyil sëñ bi àllarba ba pare jaay gerte ga, jënd ci wëlis, def ci xaalis ba, jël kaamil ya teg ca, jël parfum Libya ak miski, ànd ak ñoom indi njéeréem, jébbal ko sëñ Touba. Ba sëñ bi doon leen ko tariloo suuratu Luqmaan ngir bëgg leen a dénk ak tawhid ak bëgg leen a dénk topp kilifa. Ba foofee la gërëmee sëñ Modou Moustapha ci indi googee mu indi sëñ Cheikh Mbacke ñoom. Ba foofee la daanu jël waxtaan wa daal fay doxee tas. Diir boobu mu nekkee njëreem nag, ci jamono jooju nga xam ne sëñ bi ñu ngi ciy waaj a jóge, moo ko nettali sëñ ma Lamine Diop Dagana. Sëñ Tuubaa daf ko woo, ñoom ñaar dong ñu nekk ci biirub néeg wala benn barab. Mu ne ko Modou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaay taawu kër gi. Ne ko ah, man kay Mbàkke ab taalibe bi rek laa bëgg a doon. Mu ne ko déet, ci aada laay wax ak yow. Mu ne ko nangu naa. Mu ne ko yow day xam nga ne jiitu woo ci njaboot gi. Sëñ Modou Moustapha na tekk. Mu ne ko kaña wax pend bu day moom moo la jënd sa yaay ba indi ko ci biir kër gi. Nit nag looy wax ba mu boole la ci man nga jegee ma nii, kooka amatoo ak payam. Waaye dafa am lu ma la bëgg a dénk, loo xam ne damaa bëgg nga góorgóorlu ci bu baax a baax. Ndax booba tubaab bi ca seeni xalaat la leen sëñ bi tontoo, ndax ñoom dañoo xalaat ne jël nañ sëñ bi jéem koo boom ci Sénégal, jël bakkanam sottiwul, yóbbu nañ ko Gabon jéem koo boom sottiwul, andi nañ ko ci réew mi yóbbu ko gànnaar, pexe mu ne ñu ngi ànd ak ñoom di ko def sottiwul. Loolee nag gis nañ ne kon sëñ bi ñun mënuñu ko fee jëlee, waaye bis dana ñëw lii dikkal doomu aadama dana ko mës a dikkal, muy dana mës a faatu. Tubaab yi loolu lañ xalaat ci seen xel pour war a dem conseil privé pour waxtaane ko, su ko defee door a mën a jublu nag ci dernière solution bi. Lañ xalaat mooy bis dana ñëw dana mës a faatu. Bis bu faatoo it occasion lay doon ci ñoom, ndax lim jot a tabax dañ doon xeex ak moom ngir bañ ma tabax ko, gannaawam danañ ko mën a tëj, ndax kenn ku mën a jóg riposter affronter ak ñun ñii ku dul moom amatul. Kon loolu mooy victoire bi nga xam ne ñun séentu nañ ko gannaaw bu fi jógee. Danañ tas njaboot gi, danañ tasaare dëkk bi, danañ fexe ba lenn lu xeetu ci moom dutu ci am. Te loolu ba muy dem ci géej gi dégg ngeen ni mu ko waxee, xusuur yi xalat wala axlu xam ni tafaraxat li mat xil la si xam xoma di mu xasiru. Kon nag bis bu faatoo jëmmam ji gis nañ ne ñun suuf du ko lekk. Léegi noonu nañ ko jël yóbbu ko fa nga xamante ni si mooy France. Suñu demee ñu yóbbu ko fa, denc ko fa. Fu ne murid yi danañ fa jóge di ñëw di ko siyaare, ndax gis nañ ne fuñ ko mas a installé yóbbu ko fa, murid yaa ngi fay dem. Gabon dong lañ mënul woon a dem, waaye dem nañ Gànnaar, dem nañ ci yéen Jolof, dem nañ Njéeréem, te fenn fu ci ne Foo sëñ ba nekk foofu moo doon capital bi. Comptoir commercial yi gënoon a rëy sëñ bi nekk njëriñ ci 15 at yi foofu lañ installé woon. Léegi nag bu ñu ko yóbboo France, loolu lépp day màng fekk na foofu. Su ko defee danañ tas njaboot gi te danañ leen tënkit ba képp koo xam ne fii bëgg nga faa siyaare ji, loolu du sotti. Dañ ko nas noonu xalaat ko, sëñ bi daal leen di daal Yàlla xamal ko ko. Mu woo Cheikh Ahmadou Moustapha ba mu ñëw, mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li ma lay dénk de mooy loolu Yàlla di dogal ci jaam yi, bis bu ko dogalee ci man ba nga ñëw tiir ma ca melo woowu, na nga ma jël yóbbu Tuubaa te bu xaddama. Moustapha mu ne ko waaw, mu ne ko njaboot gii na nga def ci ñoom li ma def ci yow, ndax yar taqoo lañu wax ki ñu juddi gannaaw géej gi yëpp mënatuma taqoo kenn, kon nag yow li ma def ci yow na nga ko def ci ñoom. Moustapha mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jumaa ji na nga ci def sa yitte yëpp ba mu am yitte joo mën a fexe ba mu am nag, jox naa la ci ndigal, def naa ci sam xel lépp loo xalaatati rek mooy ndigal. Lii la ko wax, mu ñëw nettali ko Sëriñ Malamine Diop Dagana. Ca lañ jële it loolee nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa wax ba mën koo toog nettali ko nii. Bi nga xamee ne wax na ko lool nag, Yàlla dogal bi ñu àggee ca tamxarit wa, ba nga xamee ne tamxarit wa teru na, sëriñ bi daa di tàmbali di woote, nit ñi di jege si mu leen di dénk, bañ àgg ci 16 fan ya de bisub gaawu. Mu daal leen di woo muy xutba wam sa sinam boobee nga xam ne ca la doon tariloo Sëriñ Malamine Diop Dagana suratul Baqara, alif lam mim saalika ba àgg ci humul muflihun. Boobee it la doon def waxtu julli wu ne, su jullee ba pare woo leen waxtaan ak ñoom dellu ba waxtu weneen jot mu woowaat leen dellu ba weneen waxtu jot ba nga xam ne julli nañ ngee mu dénk leen nag. Kooku 16 fan la ci ab gaaw. 17 fan di dimanche, Sëriñ Tuubaa ñëw na julli si fajar, waaye ba mu julli si fajar nag booba lañ ko noppee gis. Mu daal di leen fàttu, altine ji ñëwul, talaata ji ñëwul. Dimanche joojee di 17 fan fekk na Sëriñ Modou Moustapha Touba Kayal, sëñ ba dooloon ko fa, mu nekkoon fa sañcoon ko 1922, nekk fa ak taalibe yi ci ab yor-yor. Ñu toog nii di tàngal ataaya, ñu lal ay sajaada wër ko, sëñ bi di waxtaan ak ñoom ba mujj sëñ Modou Moustapha ne tekk, mbooloo ma jaaxle lool, nangootu ta wax bu yàgg yemu ci mun a ñokket jéggeen mbooloo mi génn wuti buntu kër ga. Sëñ Mor Jàndam Jóob mi jur maam soxna Loo Jóob mi jur sëñ Mbàkke soxna Loo topp ko ba mu àgg ci bitti, mu dugg ca tokkër ba taxaw ca keppaaru garab ga. Sëñ Mor Jàndam ñëw taxaw ci wetam, mu daal di jël ñaari loxo yi rabale ko ci kanam. Sëñ Modou Moussa yëkkati ko ba mu tiim bopp ba yóbbu ko ci gannaaw delloosi ko. Daal ne ko Mor, mu ne ko waaw, mu ne ko man de damaa jaaxle. Mu ne ko Mbàkke yow lu la war a jaaxal? Mu ne ko bi nga xamee ne nekk naa ci biir néeg bi di waxtaan ak yéen de, am na ko lu wax ak man loo xam ne fii lu ma mas a wax gis naa ko, te loolee de ñëw na wax ak man ne ma boo amee 40 at du am kilifa, te dugg naa sama 40 at sëñ baa ngi fi. Loolu 17 fan la ci dimanche bi ci Touba Kayal. Ah loolu doy na war. Mu ne ko nañ àndaat demaat ci biir, ñu dikk fekk mbooloo mi niñ toogee woon soppikul. Sëñ ba yeewee leen ni leen dellu leen ci kër yi, bu ngeen demee ngeen góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak liggéey, tey moytandiku lépp lu ñu tere. Damaa jëm Touba waaye danaa fi dellusiwaat. Daal di ànd ñooñu daal di tasaaroo. Mu yoroon benn oto boo xam ne fii ku ñuy wax Aliou bi ko doon dawal, benn sitam ne mu ànd ak ku ñuy wax Sëriñ Mor Jàndam Diop ak sëñ Codé ñaan moomee moom la àndal ak chauffeur ba, ñu daal di wut ci Touba ci yoor yoor. Bi mu dikkee it foofu sëñ Maxtaar Binta loo def këram gi ci sura, foofii la wàcc. Bi mu wàccee bàyyi nit ñi ci oto ba, daal di dugg ci kër gi, dugg ci néeg ba taxaw fa diir, daal di dikkaat duggaat ci oto bi ñu wuti Tuddoori. Ba naagee Tuddoori ñu ngi fi leen fekk ci mbayum baxaw, mu toog fas diir ànd ak ñoom ñëw Touba Kellal. Kellal Ahmadou Makhourédia Diop doo muy ñu koy wax gànkal Makhourédia, doomi Saaxewar soxna Mbay mi jur soxna Fatma mi jur sëñ Cheikh Mbacke moo ko moomoon. Ñu fekk ko ca tool ya, ñu ne nañ ko woy, sëñ Modou Moustapha ne bu ko kenn woy jëru ko. Wax nañ ne bañ fa toogee ba xéewal yi leen fa mën a fekk fekk leen fa. Wax nañ ne fa la jullee tisbaar, ñii ne tis jullewu fa tisbaar, la ñaanal mbooloo mi, am leetar bu mu fa bàyyi wala ndénkaane lu mu fa bàyyi ne bu mu Amadou Makhourédia ñëwee na ngeen ko ko jox. Wax nañ ne diggante Daaru Muxti ak Kellal foofu la jullee tisbaar, daal di fay départ ñëw jëm si Daaru Ñaaxeen, lépp ci dimanche bi la 17 fan. Bi mu ñëwee ba fi nga xam ne mooy Daarul Muxti, mu seen oto sëñ Ablaye Diop Lew na ba dem, lew na bay ñëw. Mu ne ndax oto bee du Ablaye Diop lew na? Ñu ne ko ah kay, mooma kay. Mu ne wool leen ma ko. Ñu yëkkati loxo, sëñ Ablaye Diop lew na moom it daal di ñëw. Mu dikk nuyoo ak moom, ne ko foo demoon? Mu ne ko lew na, daa am yitte yu ma fa doon doxee. Mu ne ko bu ko sa ndoxum oto bi matee, ñëwal nga gunge ma fii Daaru Ñaaxeen. Mu ne ko mate na ko. Mu ànd gunge ko. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na nu àgg, sëñ Mat Sylla ma nga xam ne moom lañ yóbbu woon ci dëkk te dëkk boobu it maam Cheikh Anta moo ko joxoon Sëriñ Modou Moustapha, mu del fa sëñ Mat Sylla. Sëñ Mat Sylla it ànd ak ku ñuy wax sëñ Daam Booja di jarbaatam ak doomam ñu nekk ca tool ya. Ba jarbaat bi seen oto bi, jarbaat bi seenee oto bi daan ne nijaay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ah, seen naa oto bu jëm ci kër ga de. Mu ne ko loolu de mbir la. Mu ne ko oto bu ñuul daal moo jiitu. Mu ne ko demal seeti ko. Mu ñëw seeti ko, dikk ne ko sëñ Modou Moustapha la. Mu ñëw wax ko ko, mu gàddu ëllëg dikk nuyoo sëñ Modou Moustapha, daal di saafonte ak moom. Sëriñ bi daal koy xamal ne ko kat njéeréem laa jëmoon, moo tax ma ne naa ñëw jaar si fii, ndax danaa xamul ne bu ma fi ñëwul tey du ma xam kañ laa fi ñëwati. Sëñ Mat Sylla wax ko nag ne ko nag ndax da ngay fanaan? Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko damay woote toolu àllarba bi, te bu la fi nit ñi déggee dana gën a yéwén. Mu ne ko fomm ko àllarba ci te woo ko ci altine ji. Sëñ Modou Moustapha fanaan fa dimanche bi. Sëñ Mat Sylla daal di woote toolu àllarba ba ci altine ji. Ñu ñëw liggéey ko ba yoor yoor tool ba jeex. Mu ñëw ne ci sëñ Modou Moustapha wax ko. Sëñ Modou Moustapha ne leen bu ngeen demee ca tool ya ngeen seet bayal bu yaatu ngeen defar ko, maa ngi ñëw. Sëñ Mat Sylla ñëw daal di wax ne sëñ bi nee na mi ngi ñëw, waaye bu ñëwee bu kenn joxe loxo. Sëñ Modou Moustapha ñëw ñaanal leen, gërëm leen, ñu àndaat ñëw ci kër gi. Biñ dikkee mu wax ne leen kees gi ma nekk tey bu fi kenn fanaan. Bi nga xamee ne julli nañ timis ba noppi, sëñ Mat Sylla wax jigéen ñi séddale reer. Reer ya sëñ Ablaye Diop lew na la ko sëñ Modou Moustapha digal ne ko séddale ko. Biñ ko séddalee ban reer ba pare, la sëñ Mat Sylla la sëñ Modou Moustapha wax sëñ Mat Sylla ne ko na ñëpp dabale ci pénc ma, loo waay man ci jàng alxuraan mu nekk ca, loo waay man ci xasida, loo waay man ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ca. Sëñ Mat Sylla nee na ma dugg ci néeg bi, nee na laal ko der bi wala ñu toog, ma bëgg a taal sondeel yi nga xam ne jëndoon naa ko, mu ne sondeel jërtu taal sab dana rëcc. Ma génn bëgg a ub néeg bi, mu ne ma néeg bi jërul ub. Nee na ma génn boobu ci taatu permis, gis mu wàccee der bi nga xam ne moom laa wékkoon foofu, mu taxaw lal ko di julli di sëlmal di julli sëlmal ba noppi jël alxuraan di jàng ban julli fajar. Biñ jullee fajar nag léegi ñu daal di defar ndékki li, mu ne ndékki li ñëw. Bi ñuy ndékki ba noppi nag la sëñ Mat Sylla raam ba ca sëñ Ablaye Diop lew na, mu ne ko ah, tee ngaa wax sëñ bi mu noppalu fii, ndax am na ñooñ kat dégg nañ ko te gisaguñ ko. Sëñ Modou Moustapha wax sëñ Ablaye Diop lew na ko ne ko lu mu wax, mu ne ko ah, mu koy du waxul dara, daa bëggoon nga dallu rek. Jël leen bagage yi ngeen yóbbu ko ci oto ba. Oto ba ña ngi ko gaare woon kër sëñ Malle Sow. Bi ñu jógee bay génn néeg bi, mu téye sëñ Mat Sylla, yëkkati 500 jox ko ne ko bu ma demee joxal ma ko sëñ Abib Dem yi nekk ci dëkk bi. Bis boobee la fa départ bisub talaata, yemoo 18 fan, te sëñ bi jàpp nañ ne ci altine ji la wàcc liggéey, daal di wut si fi nga xam ne mooy gaawaan. Bi ñëwee gaawaan kër maam Cheikh Anta, fekk Edmond Pall bi nekkoon commandant bi dikkoon doon seet si maam Cheikh Anta ndax relation bu ñu amoon. Bi ko sëñ maam Cheikh Anta di gunge nag, mu dajee sëñ Modou Moustapha di dugg si, mu daal di nuyoo ak moom, daal di koy gunge ba gouverneur ba dem, commandant ba dem. Mu daal di ñëw ci sëñ Modou Moustapha ne ko sama taaw bu baax bi day ngan ma yàgg dig te Yàlla dogalu ko, xam naa tey la ko Yàlla dogal. Mu ne ko waaw, man kay dama koy bàyyi ba gënee na. Daal ne ko bismillah, ñu jàll ci kër gi. Sëñ Modou Moustapha daal di wàññi kuuti oto ba, mu ne dabal leen ma ko. Ñu dab ko, mu ñëw, mu ne ko da ngaa defe ne fii ku fi yendu xanaa doo añ? Mu ne ko ah kay, xam naa ne fii ku fi yendu da nga añ. Mu jël ak baa jox ko ak saakub cere, ne ko boo fi yendu woon lii mooy sab añ. Baa ga ak saakub cere ba sëñ ma Lamine Touré mi yoroon soxna Astu Gaawaan moom la ko sëñ Modou Moustapha jox. Daa dafay départ gannaaw tisbaar. Bi muy ñëw njëriñ nag booba ah tisbaar weesu na te takkusaan jotagul. Bi mu ñëwee ci këram googu ñu wax Darul Bayraa ci njëriñ, muy fi sëñ Moustapha nekk ci gannaaru kër sëñ Tuubaa gu mag, foofee la wàcc. Bi mu ñëwee foofu sëñ ma Lamine Diop Dagana fekk na ko fa ak ku ñuy wax Cheikh Fari Dieng ak ku ñuy wax sëñ Maxtar Sylla. Mag ñi fekk nañ ko ne ko sëñ bi day mat naa nemmi ko ndax dinaa yëngatu. Dimanche ji daal julli na fajar, waaye altine daal dégguñu yëngoom. Sëñ Modou Moustapha continué waxtaan wa bañ julli timis, fekk sëñ bi tëjlu woon na kër gi ba def ko benn bunt, jël ceeb yëpp jox ko sëñ Cheikh Fatak Diop. Sëñ Modou Moustapha jóge këram gannaaw timis, bi mu dikkee ànd ak mag ña, bi mu dikkee kenn ku nekk mu yabal la fi barab, ne la demal xool fa, muy sëñ ma Lamine Diop Dagana ak sëñ Maxtar Sylla. Mu ànd ak sëñ Cheikh Khary Dieng ñoom daal di ñëw Fekk sëñ Cheikh Fatak mu ne ko ana ceeb yi, mu ne ko mi ngi, mu ne ko néeg bi sëñ bi ne, mu ne ko néeg bee. Fekk sëñ bi dugaloon na ko ca yor yorum altine ba tëjaloon ko boppam, waaye da koo des noonu rek féetale ceeb yi ci biir. Sëñ Cheikh Fatak ko it nee na jamono joojee bañ ko ñëw du dugg ci néeg bi tax na ma jël basangu fer lal ci biti ngir kuy ñëw boo laalee sama tànk yi mu mën a yow. Bi ñëwee daal di laal bunt bi ndànk, ñu defe ne da koo tëj bañ naroon ko daj, waaye mu puus rek mu ubbi ko. Sëñ Modou Moustapha ne asalaamaaleykum, kenn fayu ko. Bu nekk asalaamaaleykum, kenn fayu ko. Nee na bi ma toogee dégg mu dugg ci biir, laa dégg mu tudd Yàlla ca kaw ne laa ilaha illallah, daal ne lii kat moom la bëggoon, nii la ko bëggee woon de. Daal ne ana Cheikh, ma ne ko maa ngi nii, mu yónni ma ci sëñ Basiru ne ko demal wol ma ko. Ñu woo sëñ Basiru, bi ñu woo sëñ Basiru yi, sëñ Basiru ñëw, ñu ne nañ woy sëñ Balla Coro, sëñ Balla Coro ñëw, ñu ne nañ woy commandant bi. Léegi nag da ngeen di déglu foofu ci ndénkaane sëñ bi ne ko nag ma yóbbu Tuubaa bu xaddam. Bi ñu woo commandant bi mu ànd ak médecin bu ñuul, bi mu dikkee ba constaté ko ba reconnaître na sëñ bi wàcc na liggéey, te loola la commandant bi mën a sukkandiku ba mën ko wax gouverneur général, ndax bëggul dem ci gouverneur bi ne ko sëñ bi wàcc na liggéey ndax fi ñu jaar ak moom. Mu ñaan ndigal sëñ Modou Moussa ne ko dama koy wax sama kilifa, mu ne ko d'accord naa. Sëñ Modou nag foofee la ko waxee ne ko dama ko bëgg a yóbbu ci këram gi ci Touba, mu ne ko manu na, décrété na ko te waxu ci kilifaam ndax gis na ne dara jëngul ndax sañ na loola. Waaye gannaaw bi sax nee na ko teen ko bàyyi ba suba ma wax ko sama kilifa, mu ne ko loolu du mën a nekk, ndax fu fi amee bu ko teel bi yégee rëj rëj jeeg barbar jël na tax loola gàllankoor, te nee na woon nag ma yóbbu Touba bu xaddamo. Xel moomu la doxal, des fa desal fa boppam, wax sëñ Basiiru mu indi ko ak Mouhamadou Tànnax yi naaru gànnaar bi nga xam ne moom moo ko doon toppatoo, moom sëñ Lamine Diop Dagana ak sëñ Cheikh Khary Dieng, ñoom ñoo ko doon toppatoo, wala sëñ Makhtar Sylla, ñoom ñett ñoo mujj ci yaramu sëñ bi, waaye ñoom ñoo ko yóbbu, muy sëñ Basiiru, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, Mouhamadou Tànnax yi ak Cheikh Khary Dieng ak ki nga xam ne mooy sëñ Makhtar Sylla ak Duut Siise mi doon dawal oto bi. Duut Siise mi doon dawal oto bi moom ci wàllu boppam moo leen juróomeel. Ñu daal di koy indi Touba. Bi ñu ko indee Touba, sëñ Modou Moustapha yebal sëñ Abdoulaye Diop lew na ne ko demal Darou Mouhty, boo demee ci borom Darou nga ne ko ka nekkoon njëriñ nee na ngeen ñëw dajee fi Touba. Mu daal di ñëw wax ko borom Darou, borom Darou ñëw, ña fa dajee toll nañ ci 28. Sëñ Mbàkke Buso moo ko jullee, sëriñ mu Lamin Gay Firdawsi ak ñoom àndal ñoo ko jël jébbal ko boromam, dugal ko ci fi nga xamante ne fii mooy kër gu mujj gi. Gannaaw ban jullee suba ba pare, ndax ci biir loolu liggéey bi ci la leen nodd gi dabe, ñu daal di taxaw ne nañ julli ji. Bi ñu julli ji ba pare ne sëñ Mbàkke Buso ne leen nii di la ko bëggee woon te nii la ñu ko digale woon it. Loola kon mooy li nga xam ne mooy ndénkaan lu njëkk li mooy indi ne sëñ Touba Touba taxat. Kon point bu njëkk ba mat na, ñu installé sëñ Modou Moustapha ci la 25 juillet, ndax sëñ bi ci la 19 juillet la lañ ko la wàcc liggéey. Ñoon di ko Touba bi ñu koy denc la 20 juillet jot na, waaw, muy 20 fan ci Muharram boobu yamug la 19 juillet, la 25 ci lañ ko installé. Gannaaw bi gouverneur général joxe ndigal ne yéen ñëpp naa leen fekk njëriñ, dajale leen ci benn barab, dañ dikkee ci lañ désigné sëñ Mamadou Moustapha. Fekk gouverneur kenn ku ne mi ngi ko doon bind yaakaar naan ko gannaaw sëñ bi maa fi nekk. Loola nag tax mu jaaxle na nag léegi nañ dajee ca kër ga yéen ñëpp, ndax mënuma bu ngeen ma soxlaa kenn ku nekk ma di la woolu, mënuma bu ngeen ma soxlaa kenn ku nekk bëgg maa gis, kon tànnante leen ci seen biir. Dañ tànnee tànn sottiwul nag mu dajale leen foofee ci lañ désigné sëñ Mamadou Moustapha. Te loolee mi ngi aju ci Cheikh Ibra Fall, ndax ba ñëpp dajee ba gouverneur général ni ñu naan na ko manqué, mu ne kan la, ñu ne Cheikh Ibra Fall. Bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee, bi mu dikkee la daal di summi dàll yi sukkuraat ba ci Cheikh Moustapha. Gouverneur daal ne kon nag léegi wax ji jeex na, ndax kii laa defoon na moom ngeen tànn, waaye comme nag moom moo nangoo nekk jaamu Cheikh Amadou Moustapha, kon bis naka tey jiital nañ ko mu nekk xalifa général des mourides. Waaye moom bis bi Sëñ Tuubaa wàcce liggéey rek ci la nekk xalifa général des mourides, waaye ci wàllu administration ci bis boobu lañ ko décrété muy le 25 juillet. Léegi nag sëñ Modou Moustapha ci ndénkaan yi mu des nag njaboot gi, ndax biñ sëñ bi jógee ci géej gi ñu bari ci lañ gën a jamono. Sëñ Abdoulaye ci la gën a jamono, sëñ Ibrahima Mbacke ci la gën a jamono, sëñ Abdoulaye, sëñ Abdou Khadir ba ci sëñ Mourtala, ñoom ñëpp ci lañ gën a jamono. Fekk sëñ bi nee na ko nit seenub yar na nga ko féetewoo, ndax mënatuma leen a taqoo te yar taqoo lañ wax. Sëñ Modou Moustapha it jël leen jàppe leen ay doomi sëriñam, moo leen jàngal, moo leen sancal, moo leen dencal, boole koog bu leen daan dar buñ masaan indi aw ñam mooy séddale ci loxoom, wax ñi war a bokk di bokk. Ba ñu noppee it Mu daal leen di jox mbubbam ne leen fopp leen ci bu raxasoo ba pare, bu raxasoo mu jël aw weccet jox leen seen addiyay baay. Soxna May sax moom taalibe baayam la ko jàppee, xamul woon na ñoo bokk baay. Mat googee nag la def ci ñoom bañ kenn ku nekk mat la nga doon mu sañcal la dëkk. Sëñ Soye ba sëñ Abdou Lahat seen kër gii ñu njëkk a nekk muy kër sëñ Soye bu gi, sëñ ma Lamin Gay Firdawsee ko moomoon. Waaye gannaaw bi mu ko joxee sëñ Modou Moussa addiye te sëñ Abdou Lahat sàkk woon ci ñu jox ko barab boobu, ci la leen fi yebal jox leen ko moom sëñ Soye bu Mbàkke. Yàlla dogal kon ñoom ñëpp mat lañ doon, mu ànd ak ñoom lépp lu ñuy def bu leen ko santee ñu def ko, bu leen du te du gis mukk lu mu leen tere. Kon andi na sëñ Touba Touba léegi njaboot gi yëpp def na ci ñoom ab yar. Kon ñaari point yi jàll na, mu des ñetteel bi muy mbokk yi, comme ni ko sëñ Fallu si la doon laaj, muy maam Thierno, maam Cheikh Anta ak ki nga xam ne mooy sëñ Massamba ak sëñ Dame Abdourahmane Lo ak magi taalibe yi fi nekkoon. Sëñ Modou Moustapha dëkkoog ñoom jox leen cër, kenn ku ne mu dem fekk na. Waaye laata mu leen di fekki, maam Thierno ko jëkk a wax ne ko damay ñëw Touba te dama bëgg ña cay ay rakk, ña ca mag naa leen fa fekk, ña cay doom, ña ca mag naa leen fa fekk, ña cay taalibe, ña ca mag naa leen fa fekk. Sëñ Mandumbe ñëw, Cheikh Ibra Fall ñëw, maam Cheikh Anta ñëw, sëñ Modou sëñ Fallu ñëw. Gis maam Thierno ñëw ak baala indaale. Baa gi bi mu ko indee def ko ci taatu oto bi, bi mu dikkee moom li mu doon doon wajur sëñ Modou Moustapha da ko jël jox ko addiya ne ko yaa fi sëñ Touba. Ñu daal di dajee mu ne leen li tax ma bëggoon leen a woolu kat, dama am lu moom dénkaan lu ma bëgg yéen ñëpp ngeen bokk, ndax njabootu sëñ Mor ak sëñ Fallu ñu saan waxtaan ci biirum néeg lañ koy wax, te njabootu sëñ Mor lépp xajuñu ci biirum néeg, te la leen may loola ab ànd leen ko may. Kon nag maam Cheikh Anta mu ne ko waaw, mu ne ko loolee bu ñu ci dara jële. Daal ne sëñ Fallu mu ne ko waaw, mu ne ko toppal sa mag, sa mag bu melul na suñ mag it sa mag gën suñ mag bàyyi, ndax njabootu sëñ Mor yëpp toppante la ñuy def. Daal ne ko mun mu ne ko waaw, mu ne ko demal liggéey, boo liggéeyee ba liggéey bi sont nga indi ko fii, boo fi fekkul ka nga fi daan fekk nga jox ko ki nga fi fekk. Ibra Fall mu ne waaw, mu ne ko waneloo yoon, ndax yoon wu njëkk wa kat moo gënoon a doy waar, te yaa xàll yoon wi ba ñëpp ñëw. Te nit bu amoon bët te amatuli bët, bu demee ba amatuli bët nag kooka jara woon yoon ci lëndëm gii ñu tàbbi nag moo gën lëndëm fuuf. Mu daal di jox loxoom sëñ Modou Moustapha daal di dem jébbalu. Daal ne nag bis na ko tey, daal ne sëñ Modou Moustapha mu ne ko waaw, mu ne ko de yow yaa fi jëkk am baay ñàkk ko, kon nag nekkal ca la sa baay nekkoon, boo nekkee ca la sa baay nekkoon, boo mënul la sa baay mënoon it ñu jàppale na sa baay. Man nag bis na ko tey waaleykum salaam lay dégg, waaye salaamaaleykum moom dootuma ko wax. Bi nga xamee ne loola jàll na, képp ku masaan jógee fi barab ñëw di ko siyaare si, boo jógee wetu Mbàkke mu ne la ndax jaar nga ci maam Cheikh Anta, nga ne ko déedéet, la nga ko joxoon booy dem mu jox la ko ne ko jaar fa jaarale ci Abdou sëñ Abdourahman. Loolu maam Abdou Dabakh moo ko confirmé. Boo jógee wetu Darou Muxti boo dikkee mu ne la ndax jaar nga ci Baye Thierno, nga ne ko déedéet, sooy dem la nga ko joxoon mu joxaat la ko lamb ji addiyee boppam ne la boo demee jaar te bu liggéey boo ñëw na nga fa jaar. Loolu la fexe ba lijjanti buntu kër yooyu, kenn ko it mu jël sa taaw sësal ci wetam, sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Modou Mamoun ak sëñ Modou May bu sëñ Massamba, kenn ku nekk sëñ Modou Sada jël sa taaw jàppe la boppam, jël sa njaboot jàppee ko comme njabootu boppam. Moo tax diggante bi la tax mu nas ñëpp jubóog ñoom, cër bu leen sëñ Touba joxoon mu jox leen bu ko raw. Loolu moo tax yoon yi nasu. Kon ñëw gi Touba am na, taxawu njaboot gi am na, taxawu bokk yi am na. Mu des nag beneen bi ci des muy lan, muy jumaa ji nga ko waxoon ne ko lépp loo ci xalaatate ci def naa ci, jox naa la ko muy ndigal. Sëñ Modou Moustapha fekk sëñ Touba njëkkoon naa joxe ndigal ci 1926 ci aw Tabaski, ñu war a tàmbali jumaa jee, sëñ bi dajale woon ab xaalis ba mu toll ci 5 million. Ku ñuy wax Tëlëri nekkoon ci administration civile bi nekkoon Thiès daal di ñëw ne day jël liggéey ba. Loolee ba mu ko waxee ba mu jox ko ko, mu am ci ak sëñ Modou Moustapha ay problème, ndax daal léegi jël ci xaalis bi 5%. Woo leen ba ñëw na leen nag léegi liggéey bii may sumb maa yéen ñoo koy bokk nekk, bu liggéey buñ fi jógee suñu doom ñoo fi bokk nekk, bu ngeen demee tey ba dagg liggéey bi da ngeen may fay nangam. Ëllëgee 5% yéen ci jël tax ñu am ay jafe-jafe, am ci ñu dem ak moom ci yoon bañ suspendre liggéey ba, ñu tolloon ci 11 weer. Bañ ko arrêté léegi ci aw Tabaski, Yàlla dogal ñu wax ko sëñ bi, sëñ bi ne nañ ko bàyyi ba jëmmi jamono. Jumaa ji jëkkoon nañ koo xiblaal foofu jullikaay xit bi nekk, wuti barabu soxna may jëm barabu Cheikh Sa Diène ba léegi ci 11 weer def gasoon fondation ba def ko ay dee, waaye coow yooyu dugg ci, ñu daal di suspendre liggéey ba. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na nag sëñ bi jóge fi ba waxoon leen jumaa ji bi mu bëgg ci Touba, Yàlla dogal na sëñ Modou Moustapha 1928 mu ñëw ci tubaab yi, wala tubaab yi yónnee ci moom ngir jubóog mu jubóog ñoom, te sëñ ci daan wax naan leen tubaab tubaab xaalis nit ñëpp mën nga leen a sol ci menn mbedd, waaye mbeddum teraanga lay doon. Mbeddum teraanga moo ne mu leen soloon nag, moo tax tubaab yi doon bëgg a sàkku bëgg-bëggam ba mën ko caa fekk. Waaye bañ ko laajee def leen ne man de jumaa rek laa bëgg. Ñu ne ko jumaa mënta am ndax suspendre nañ jumaa ji jëkk ji. Ñaareel ba yoon ñu laajaat ko mu ne jumaa, ñu ne ko jumaa mënu fee am ndax suspendre nañ liggéey bi. Ñetteel bi yoon ñu ne ko jumaa, mu ne ko jumaa mënu fee am. Mujj nag ñu ne nag léegi comme ñun ñoo sàkkoo dab bëgg-bëggam, nañ ko may jumaa, nañ ko autorisé jumaa, waaye dañ ko koy may xañ ko ko. Liñ ko koy mayee mooy nañ ko autorisé jumaa, liñ ko koy xañee mooy nañ ko ci teg loo xam ne si moom du ko man, su ko defee mu deltu ci gannaaw, te bu boobaa suñ digal moom du yàqu. Léegi nag ñu ne ko nag jumaa ji fokk nga bind ab demande boo xam ne si France lay nekk, ndax kilifteef gi dox fii France lay jógee. Fekk Bouna Alboury Ndiaye nekkoon conseil privé di mbokkam, ne ko tey bu ngeen demee conseil privé na ngeen ci dugalaale liggéeyu jumaa bi. Nga xamee ne dem na ba wax ko ko, ñu ne ko day bind leetar, loolu de su ko waxee fii. Ñu ñëw ne ko ne kon bindal ab demande, mu daal di bind ab leetar masuran, bind ko di yónnee ko France. France daal di koy accepté ci condition yi nga xam ne moom lañ leen di bëgg a limal. Daal koy yónnee gouverneur bi nekkoon Njaaréem wala commandant bi nekkoon Njaaréem, nga xam ne moom moo ko recevoir. Woolu Cheikh Moustapha mu ñëw, mu ne ko sa demande ba nga demande noonu de autorisé nañ la ko. Sëñ Mor Moustapha ne alhamdulilah. Mu ne ko nag waaye ci ay condition yii daal boo ko mënee remplir liggéey bi nga bëgg dana am, bu fekkee mën na ko remplir it ñun suñ jaan wàcc na. Sëñ Modou ne ko yan la, mu ne ko wax nañ ne personnel bu toll ci 1500 personnes nañ ko wut, ndax ñun fi ñu war a liggéey li saxaar liggéey nañ ko ci réew mi ba noppi ba yóbbu ko personnel bi Madagascar. Kon nag ñun commercial bi dong nga ci des, muy Dakar Tëngéej, Dakar Thiès, Thiès Saint-Louis, Louga ak Thiès Diourbel, Kaolack, Diourbel ak Tamba. Kon nag léegi fokk nga wut 1500 personnes. Loolu gàllankoor lañ ci jublu woon. Bi ci des mooy 50 kilomètres yi, kilomètre 200 000 la bii, 50 kilomètres yi toll ci 10 kilomètres, dellu ci 10 millions. Sëñ Modou ne ko d'accord na. Ñu ne ko àll bi nga xam ne fi la war a jaar toolu jàmbur la, ku muy jaar ci toolam bu borom ñaxtu da nga koy dédommagé. Sëñ Modou ne ko d'accord naa. Ñu ne ko personnel bi it kum ci yàq alali jàmbur da nga koy fay. Sëñ Modou ne ko d'accord naa. Ñu ne ko 7 at lañ la jox délai. Sëñ Modou ne d'accord naa. Ñu ne ko ceeb ak yàpp la ñuy dunde. Sëñ Modou ne ko d'accord naa. Mu ne ko kon nag demal, bis naka tey nag la délai bi tàmbale, fii 7 at moom bu jeexul danañ suspendre liggéey bi te kenn du la dédommagé. Mu daal di ñëw bu xamaatal mubaaraka dajale njaboot gi, sëñ Bassirou ngi ak magi taalibe bi, wax leen liñ jëlee kër gouverneur, waaye comme personnel bi moo gën a urgent nag. Sëñ Bassirou ne ko li sëñ Tuubaa yor ci seex bu kenn ku nekk joxe woon juróomi nit xajul ci li ngay laaj. Waaye xalaat ba mujjul jàll, ndax tubaab yi ñoo mujj demaat ci war réew mi jaxase leen ne leen lii mu leen di defloo signé na contrat bi, te bu ngeen demee ba dugg ci te mënu ko it buñ ko jàppee dañ leen di jàppale. Ñenn ñi daal di ragal ndax xam tubaab nanguwuñoo ñëw, waaye mu xam ne comme yëf yi laajatul toog la daal di jóg daal di dem ca ka nga xamante ne fii mooy sëñ Ibrahima Fall. Mu wax ko personnel bi, mu ne ko mën na maa joxe lépp, mu ne ko déedéet, liggéey bi kenn du ko ay ci moom. Daal di jël lu toll ci 700 personnes jox ko, muy 700 nit. Beneen 100 personnes bi sëñ Mandumbe, beneen 100 personnes bi sëñ Amsatou Lo, muy toll ci 900 nit. Mu des 600 diggam ak sëñ Baara ak sëñ Basiru, ñu lijjanti ba am somme boobu. Ñu yëgal ko monsieur Sardine mi doon directeur de chemin de fer, mu ne danañ fi yebal ñoo xam ne si dina ñëw listé ko. Sardine daa dafay yebal ñi nga xam ne ñoo war a ñëw xool ko. Ñu ñëwee ñu dalal leen ci école régionale yooyu nekkoon njëriñ.
Ibrahima Fall Buri moom la sëñ Modou Moustapha waxoon ne ko na bind ñi ci nekk ñëpp, kenn ku ne nam dikkee na ko xam. Mu bind ko ba pare ñëw sëñ Modou Moustapha wan ko sëñ Modou Moustapha ne ko sa mbind mi da rafet na, waaye man mbindum nasaraan xaw ma ci dara, ñu koy def loo xam naa bu ñëwee danañ ci kontaan. Yàlla dogal bi nga xamee ne tubaab yi ñëw nañ, ñu jox leen liste bi, dalal leen foofu, ñuy rappel rappel ba ngoon jot jeexul, te suba ga ñuy rappel rappel ba yor yor ñu jeex, dikk ne ko nit ñi ñëw nañ ci bonne forme, bonne condition. Léegi kon 1500 personnes yi moom tubaarkàlla baax na. Léegi nag li ñu def mooy ceeb ak yàpp. Sëñ Modou Moustapha dem Molel From, wala signé contrat, ñu fournir ko ceeb bi nga xam ne moom la war di joxe. Ceeb bi ñu ngi doon sóor par bis 450 kilos, ñeenti bëri ko 50 kilos lañ doon sóor par bis pendant 204 mois, 11 novembre 1928, 14 février 1931 ci la liggéey bi lépp, technique beeg lépp jeex. Loolu bis bu set 450 kilos. Moo duggee ci woon benn taalibe rabbam bu nekkoon njëriñ la daan def lu mu nag bu mu am jox ko ko, mu yoraloon ko jëkk nag yooyu moom lañ daan boole ceeb bi. Nit ñi yëpp ñu regroupé leen 1500 personnes yi, groupe bu nekk occupé 45 personnes. Day am benn chef de groupe ak benn touchenier ak benn planto ak benn convoyeur ak benn garde. Bu dee chef de groupe daan nañ ko fay ci lu toll ci 2 dërëm ak genn wàll. Bu dee surveillant bi ñu ngi ko daan fay 3 dërëm. Bu dee ki nga xam ne nag moo yor pick ak pelle moom ñu ngi ko daan fay dërëm. Noonee lañ ko groupé woon. Léegi nag mu am benn surveillant général. Surveillant général bi surveillant groupe yooyu yëpp nag mooy Modou Gueye la si daan chef, taalibe sëñ Massamba. Benn bis dafa ñëw doon siyaare sëñ Massamba, mën na ko demal jàppale sëñ Modou ci liggéey bi. Bis bi njëkk a dajeeg sëñ Modou ma ngi ko fekk kër gouverneur général, muy waxtaan ak moom lu jëm ci yoonu saxaar gi. Bi mu ñëwee kab bi mu sol ak garaar yi ak dàll yi dafa summi kab ba, summi dàll yi, raam ba ci kanamu sëñ Modou Moustapha, ci kanamu gouverneur, siyaare ko. Gouverneur général ne sëñ Modou Moustapha gën na maa am ci yow confiance, ndax kii lim la defal xam naa ko te xam naa ko baax, ndax sama réew la jóge, te lim la defal moo ko santoon mu lànk. Moo tax sëñ Moussa Ka naan ko say wax wecc na bong bu buur sa yekki garaatam, loo wax mukk loolu te loo wax danga ko def. Ñu daal di tàmbali raay bi ci la 11 novembre. Sëñ Modou Moustapha le 11 novembre dafa ànd ak technicien yi ñu ko yabaloon, ñu war a longori àll bi xool ko ba gis fi raay bi war a jaar. Bi ñu demee ba ñëw, ñu gërëm ko, sant ko ci wàccuwaay bi nga xam ne jox na leen ko. Léegi nag daat leen di ñu daat koy sant gërëm ko ne ko nag natt nañ ba pare, waaye benn problème rek lañ ci gis, muy déviation bi nekk ci déegu ndula bi, waaye foofu yàppaat problème dañ koy sëkk. Ca lañ nekk ci le 12 novembre ci la ñëw tàmbali. Ñun peelu ku ñu wax sëñ Jibril Guèye moom lañ ko jox, moom la barkeeloo. Noona lañ ko toppee di gas, sëñ Basiiru ñu koy mbaaral, raay bi dépassé ñu mbaaral ko, mbaaral ko ba Cheikh Ibra Fall ñëw benn bis, ñëw na day siyaare si. Biñ ko séenee muy ñëw, fekk nit ñi yor seen peel yi gas, ñu ne kenn oto Cheikh Ibra Fall lay nuru, ñu ne ndax moom, ñu ne moom a kay. Ñu wàccee ànd ak ko ñëw sëñ Modou Mbend ak beneen taalibe bu mu àndal. Bi mu ñëwee ba jub mbooloo mi, daa di wax ki mu àndaloon ne ko jox ma, mu làmb mbuus mi génnee gënn gi jox ko, mu taal, mu xëcc sànni, xëcc ak sànni, daal di dikk ba jub mbooloo mi ne mbooloo mi gis ngeen ma, ñu ne ko gis nañ la, mu ne man la gis naa leen. Daal di waxaat leen ko muy ñetti yoon. Mu daal ne ana jox leen ma barkeel, jox ko peel ko ñëw sëñ Ousmane bi, mu tibb sànni, tibbaat sànni, tibbaat sànni, tibbaat sànni, mu juróom-ñaari yoon. Mu ne mbooloo mi mbaa gis ngeen ni, ñu ne ko gis nañ la Fall, mu ne man la gis naa leen. Liggéey bi sëñ Tuubaa bi, ku ci yebal sa doom bu del see di sa baay, ku ci yebal sa jabar bu del see di sa jëkkër, ku ci yebal sa taalibe bu dikkee di sa sëriñ. Góorgóorlu leen liggéey ci liggéey bi te xam ne li sëñ Tuubaa fay la gën a man. Te lañ nekk bis boobee ba mu delsee ci la faatu. Këru Daaru Xafuuram nga la dem, fa la jaar yàlla fa ñëw fanaan fi njëriñ ba bis ba delsee ci la faatu. Loolu yemoo 1930. Kon sëñ Modou Moustapha noonu la def ba 14 février 1931 ci la raay bi ak si Touba, fekk ko muy séddale reer. Saxaaru tomboro gi nga xam ne moo doon dëgëral yoonu saxaar gi, bi mu laalee cylindre bi mu xumb, ku ñu wax Boubacar gi nekk ci wetam muy séddale reer, daal ne loolu ma dégg lu ma mën a ko saxaar gi day mooy dëgëral yoonu saxaar gu mag gi, mu ne ndax yàlla kenn du ma jàpp ba di ma sëkk lay tax. Mu ngay tontu ñu doon wax naan danañ ko jàpp ba ci dara kàmb. Noonu lañ ko def, ñu daal di yëgal gouverneur général, mu ne nag léegi dañ koy inauguré 19 mars lañ ko inauguré 1931. Mu ànd ak ñi nga xam ne ñooy autorité française yëpp yi nekk Tëngéej ak yi nekk bi, ànd ak ki nga xamante ne si mooy directeur des chemins de fer muy Moussa Sarbine. Ñoo dugg Dakar jaar Tëngéej, mu relante ñu ñëw Thiès.
Mu taxaw 5 minute ñu dugg, mu ñëw Njaaréem, sëñ Modou Moustapha ànd ak sëñ Bassirou ak Abdallah doomi Cheikh Sidiya Baba, ñu ñëw dugg ci saxaar gi, fekk sëñ Modou Moustapha it wax na bokkam yépp nañ daje Tuuba. Buñ dikkee gaar bu mag, waa ko sëñ Madiba Sylla ñoo yoroon dënd yi di tëgg. Sëñ Saliou Mbacke nee na gis naa keroog sëñ Moustapha mbégte moom ci moom, xam naa ne li tax mu bëgg mooy xam na ne liggéey sëñ Tuubaa bi léegi ko doon gàllankoor te àgg na. Ñu ganale leen ba ngoon, ñu gontaat dem, mu ànd ak gouverneur général duggaat ci kanam bi bàgg Njaaréem wàcc. Gouverneur général àgg daal di bind benn rapport, daal di wax ne léegi lii sa mbir la, léegi nag dañ lay takkal médaille te Njaaréem lañ la koy takkale. Sëñ Modou dajale waat bokkam, ñu def ñaari tribune, tribune officielle ak tribune bi nga xam ne sëñ Modou ci daje ci bokkam ci kanamu kër gouverneur. Raaye croix de Chine d'honneur keroog bi su kaw lañ koy takkal, ndax nee nañ ko lii yow doomu yàq mos a def ci àddina. Kon loolu mooy li nga xam ne moo tax yoonu saxaar gi daal di taxaw. Kon ñu ngi leen di tàggu, di leen jox di daje ci beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen.